Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ñu doore ko ak ki nga xamante ni moom mooy Malick Gakou, di njiital parti bi ñuy wax Grand Parti. Moom Malick Gakou moomu kat def na rek ab déclaration di ca wax ni dialogue bi nga xamante ni kii di njiital réew mi woote na ko, ñu gën koo xam ci président Macky Sall, moom moomu kat ak ay njoñam du ñu wuy ci benn yoon. La ko waral nag, moom jàpp na ne mbir mi daal ab intérêt moo ko lal, intérêt boo xamante ni dañuy ràcc rek jëmale ci wàllub nation bi. Ci noonu nag mu nemmeeku, ñu nemmeeku ne moom Malick Gakou yëkkati na kàddoom daan ne ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi dañoo war a rek booloo, daal di lëkkaloo bu baax a baax, fas yéene xàccandoo dóorandoo, ndax kii di njiital réew mi, dialogue ba nga xamante ni woote na ko, la ca njëkk sax du leen rek lu du fas yéene ndax saayal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy njiital Pastef, ñu gën koo xam ci président Ousmane Sonko. Ba tax na nag moom nee na partem bii daanaka rek participé wul benn yoon ci dialogue bi nga xamante ni kii di njiital réew mi mi ngi koy woote. Mbokk yi, li moo nekkoon li gën a na fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.